Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Li gën a fës ci xibaar yi nag mooy taw su yëmmamaay suñuy xaarandi ci diwaan yi nekk ci penku réew mi. Daanaka lu ko dalee Kédougou dem Kolda dinañ fa xaarandi ay taw lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg ci aljuma ji. Waaye tàngoor si dina desandi ci biir réew mi, rawatina ci digg réew mi jëm ci diwaan yi nekk foofee ci penku réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yuy doxantu lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba ci digg réew mi. Waaye bu ñëwee ci diwaan yi nekk ci penku réew mi dem ba ci bët saalum réew mi, dinañ xaarandi ay ndiir yu takku. Ndiir yooyu nag mun ne indaale ay taw ci gox-goxaan yooyu. Ba tax na ci wàllum prévision, lu ko dalee tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar, ñi ngi xaarandi ay taw yu jëm mbaay lu ko dalee Kédougou ñëw ba Kolda. Bu ñu ñëwee Sédhiou, Ziguinchor, Kolda, Kaffrine, dem Tamba, dem ba Bakel, Matam, foofee ay ndiir lañ fay xaarandi. Ndiir yooyu nag mun na jur ay taw, waaye taw yi ñu ngi koy gën a xaarandi ci diwaan yi nekk Kolda dem ba Kédougou. Lu des ci réew mi daanaka ay ndiir yu oyof lañ fay xaarandi tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar. Tàngooru guddi si jëm fajar, tàngoor si dina des ci biir réew mi, ndax dina jóge si 20 degré ak 4 ci yenn gox-goxaan yu mel ni Thiès dem Mbour, dem ba 20 degré ak 7 ci yenn gox-goxaan yu mel ni Ndakaaru, Fatick, Kaolack. Waaye 20 degré ak 8 tam dinañ ko xaarandi ci gox-goxaan yu mel ni Kaffrine. Bu ñëwee ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, température guddi si dina jóge ci 20 degré ak 5 ci Ziguinchor dem ba 20 degré ak 6 lu ko dalee Sédhiou dem Kolda. Ci diwaan yi nekk ci penku réew mi, foofu tamit tàngoor dinañ ko xaarandi tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar ci diwaan yi nekk Bakel, Tamba dem Kédougou. Foofee ci diwaan yooyu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7, 20 degré ak 9 dinañ ko xaarandi ca Matam. Waaye ca Podor foofu la tàngooru guddi si jëm fajar si di gën a taree, ndax ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 1. Ëllëg ci aljuma ji dinañ gis ni ab taw yu yëmbamaay la ñuy xaarandi lu ko dalee Kolda dem Kédougou. Foofee ñu ngi fay xaarandi ba léegi ay taw yu yëmbambaay. Waaye lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou dem ba Kaolack, Kaffrine, Tamba, Bakel, Matam, foofu ay ndiir lañ fay xaarandi. Ndiir yooyu nag mun na jur ay taw yëmbambaay ci gox-goxaan yooyu. Waaye taw ji ñu ngi koy gën a séntu ci diwaan yi nekk Kolda dem Kédougou. Li des ci réew mi nag, ab tekkaaral lañ fay séntu, daanaka ab jant ju fenk lañ fay séntu, ay ndiir yu oyof àndaale ak jant ju fenk ci Ndar, Podor, Linguère, Louga dem Thiès. Bu ñu ñëwee Thiès, Ndakaaru sax foofu ndiir yi dina fa desandi. Waaye tàngoor si mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi ëllëg si bésu àjjuma ji. Tàngoor si nag dina gën a tarati si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si penku réew mi. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si tefes bi, daanaka dina tàng, waaye tàngoor si yëmamaay li ñuy xaarandi lu ko dalee ndax Ndakaaru ñëw ba Ziguinchor, ndax tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 2 sa Ndakaaru dem ba 30 degré ak 6 sa Ziguinchor, 30 degré ak 3 nañ ko xaarandi ca Ndar. Waaye bu ñu duggee si digg réew mi, comme ni ñu ko waxee, tàngoor si nag gën a tarati, ndax 40 degré yi sax dinañ ko weesu si yenn gox-goxaan yi. Déjà 40 degré xaarandi nañ ko foofee sa Kaolack, 40 degré ak 1 sa Fatick, 40 degré ak 2 dinañ ko xaarandi sa Diourbel. Waaye tàngoor si dina gën a tarati lu ko dalee Linguère jëm Podor, ndax foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 5, 40 degré ak 6 mooy doon tàngoor su gën a tar te ñu ngi koy xaarandi foofee ca Matam. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Tamba dem Kédougou, foofu tam tàngoor si dinañ ko fa xaarandi, ndax tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 8 ci Tamba dem ba 40 degré foofee ca Kédougou. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ay taw yu yëmba mbaay ñu ngi koy xaarandi lu ko dalee Kolda dem ba Kédougou. Lu des ci réew mi daanaka ay ndiir yu takku tam dinañ ko xaarandi ci gox-goxaan yu bëri ci réew mi. Loolee sax mun na jur ay taw, waaye taw yi ñu ngi koy gën a xaarandi ci diggante Kédougou dem Kolda. Tàngoor si nag tàngoor su tar lay doon te dina tàmbali tey si guddi jëm ba ëllëg ci aljuma ji. Tàngoor si nag dina yegg wax ba 40 degré ak 6 foofee ca Matam. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, wasalaam.